Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi buur di borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am yéene ci jotal suñu nuyoo ñi nga xam ni Yàlla suñu boroom moom la, ñoom la teg ci boppi diine ji, muy képp koo xam ne dangaa nekk ci boppu tariixa ak bu mu ci mënti doon, di jiital ci ñoom nag ki nga xam ni bis bii di ko waral moo kooku duñu woon ñaar, kenn lañu woon, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di nuyu képp koo xam ne teew nga fi, ngay soppe, ngay njaboot, ngay taalibe, ba ci boroom xam-xam yi nga xam ni ci ngoon ba nëgë ni waxuñ fi lenn lu dul li jëriñ jaam ñi ëllëg ak tey. Mel na ne Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ko. Jaamu gi nag ci àdduna lay am, waaye fay ga ak fa ñuy saytoo lañ lay fay ak fa ngay jëm moom alaaxira la. Yàlla waxaat ci Alxuraan ne: "Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna." Dafa wax ni yéen jaam ñi, yéen ñi nga xam ni ci boppam xéewale naa leen ak ngëm, ndax duma leen tegtal commerce boo xam ni moo leen di musal ci mbugal mu tar. Ñu ne ko axa kay, mu ni ngeen gëm Yàlla ba noppi. Al iman nag doomu aadama du ko sabab, suñu boroom mooy xool ku ko neex mu defal ko ko, waaye dees na ko suuxat. Kon bokk na ci njëg gi, njëg goo xam ne ki lay jaay daf la koo may ba noppi, muy imaan jooju. Su ngeen gëmee Yàlla, gëm yonent bi ba noppi nag, li nga xam ne moom mooy seen jëf ci ëllëg di seen responsabilité, ñu leen di laaj mu aju ci seen coobare gannaaw bi leen suñ boroom joxee ngëm ba noppi, mooy ngeen jaayanteeg Yàlla ci seen alal ak ci seen jëmm. Jaayanteeg Yàlla nag ci alal, jaayante ci jëmm la rek, ci jaayante ci jëmm dafa ëpp doole fuuf, ndax benn alal balaa muy am njëriñ nga joxe ko ci yoonu Yàlla, ca li koy joxe du loxo waaye ab xol lay doon. Kon yaa ngi joxe ndax sa yaa ko ñaqoon, sonn nga ci. Waaye su fekkoon ne ci jaayante boobu rek la suñ boroom yam sax mu jar ko, waaye nag lu mu wax, tunjiikum min azabin alim, daf leen di musal ci mbugal mu tar. Benn aaya bi, yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Loolu nag mooy li nga xam ci boppam moo gën ci yéen, ci su ngeen xamoon. Su fekkoon ne sax nit ku xam ngeen, du ngeen xaar sax ñu digal leen ko, deen koy jëfe. Loolu nu muy demee, yaxfir lakum zunubakum. Kenn ku ci nekk ëllëg bàkkaar yi nga def ci suuf si ak say xaq rek moo lay sonal ëllëg. Su fekkee ni jaayanteeg suñu boroom ci sa alal rek dina tax ñu jéggal la bàkkaar yooyu, mu jar ko.
Aaya bi gudd na, waaye comme jamono dafa xaw a xat, ñu bëgg a wax li tax ñu wax ko rek, ndax dañoo nekk ci àdduna ca mu jeex ba noppi, ca xamuñu ba xam suba dees na ko fekke wala ginnaaw suba. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan, lu leer la wax: fa hal yanzuruuna illa saati an taatiyahum baxtatan faqad jaa ashraatuha. Ndax ñoom dañuy, ana lu ñuy xaar ci jëf lu baax, ana lu ñuy xaar ci baax, ana lu ñuy xaar ci jaamu suñu borom? Dañuy xaar rek léegi ba jamono ju ni xës ci seen kaw. Te jamono jooju kat, li suñu borom teg mooy li koy màndargaal lépp agsi na ba noppi. Kon mu taxaw rek moo ci des. Lu mat a bàyyi xel la. Suñu boroom, boroom sañ-sañ la, boroom kattan la, ndax wax na ni amul kenn ku xam waxtu ba, ku xam barab ba, mën naa doon tey, mën naa doon ëllëg. Te kenn ku ci nekk soo fi jóge woon tey jii, la nga jëfoon rek ci la la suñu borom di fay. Mbir mi lu am solo la, lu ñu war a bàyyee xel la, ndax Yàlla dafa waxaat ci Alxuraan ni: wa qaala seytaan lammaa qudiyal amr, waxtu wu ñu demee ba atte jaam yi ba kenn ku ci nekk jëm fi lu mu ci rek, inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq, suñu borom kat digoon na, xamal na leen wax joo xam ne wala digal boo xam ne mooy digal dëgg, wa wa'adtukum faxtalaftukum, man tam ma woo leen rek digal leen, waaye nag dama leen di wor, dama leen a wor. Wa maa kaana li alaykum min sultaani illaa an da'awtukum fastajabtum lii. Ca amu woon benn kattan ci yéen lu dul ma woo leen rek, te mu leen woowee tam da ngeen a dox jëm si wuy si ma. Mu ci teg falaa taluumuuni, bu leen ma sikk de, bu leen ma ŋàññi, bu leen ma teg toor bi, bu leen ma ko, waaw, xool leen seen bopp, ngeen xool ni seen càggante moo leen yóbbee lii. Tey jii nag moom mënumaa xettali kenn, ca yéen tamit mun leen maa xettali. Lu mat a bàyyi xel la. Ci sax nag yéen ci boppam nangulu ma leen li ngeen ma bokkaale woon suñu borom. Gis nga Iblis foofu lay toll, dina àgg ba su yowmal xiyaam taxawee, ñi nga xam ne ci boppam jàppoon nañ ko def ko seen yàlla sax ci boppam moom duutul nangu sax ni ñoom mos nañ koo jéem a booleeg Yàlla. Muy wooraange bu gën a mat. Waaye lam cay teg, inna zaalimiina lahum azaabun aliim. Aji tooñkat yi nag moom mbugal mu tar rek. Ca bis booba bis bu tar la, réccu fa la fekk baax, ca kenn dutul mën a deltu ginnaaw. Yor nañ alal fii, defar kër yi bam ni boy, ci defaruñ këru Yàlla yi. Defar nañ jëmm yi, sol yére yu cher, waaye defaruñ xol yi. Kenn ku ci nekk tey jii suñu xiyaasoon li nga def ci àdduna ak li nga def ngir àllaaxira, kenn ku ci nekk da nga am yaraanga. Benn nitu Yàlla dafa mas a def benn seede ci benn waaye dafa ñëw fekk ko mu am kër goo xam ne kër gu yamamaay la. Kooka xamoon nañ ni ku suñu boroom mayoon wërsëg la, waaye gisoon nañ lépp muy yére yu mu sol, muy kër gi mu dëkkee, fa muy toog, amul oto, lépp mu yamamaay. Ba jàpp nañ ni sax alalam da ko daan def ci caaxaan. Waaye bu bis ba jotee bu mu faatu, ki ko doon seede ci muy nit koo xam ne lu mu wax ku ne, lu mu wax kenn du ci teg baat. Dafa ne su ngeen gisee tey jii mu ñàkk kër, ñàkk yére, ñàkk oto, defaral Yàlla kër moo ko xañ. Waaye nag def na ko fa nga ko war a doon, ndax dina dem toog ci kër goo xam ne ñeneen ñi defaroon kër fii duñ ko am foofa, te foofa rek la amee njariñ. Kon alal ji bi ñuy ñëw, kenn ci ñun indiwu ko fi, te kenn musul ñu suuraale la nga bokkaale sa portefeuille. Kër gi nga defaroon sax doo ko yóbbu. Reer ba nga reeroon su fekkee ne guddi nga faatu day naax saay. Waaye nag ñu ngi jëm ci tëraay bu mat 50,000 at, rawatina nag liñ tëdd ci bàmmeel. Dem ci koo xam ne bis suñu la xisaabee nga réccu lu suñu borom bindee woon. Nañu jéem a xisaab suñu bopp fii balaa ñu ñuy xisaab ëllëg. Nañu liggéeyal suñu borom balay li ñu tardé dootuñu ko dab mukk. Yu mel nii nag dana ñaax doomu aadama yi ci ñuy fàttaliku ni àdduna lu waaye am àllaaxira fii ñu ko jëfe, waaye nag ku toskare ëllëg fii moo la ko yóbbee. Jërë ngeen jëf, wasalaam.